Salaamaaleykum jeunesse bi, yéen laay waxal. Donc bu ñu kenn divertir, marchons vers l'essentiel. Yéen ñëpp dégg ngeen kilifa ga génn Masaalikul Jinaan la mu wax. Donc metti na yenn murit yu bari, ba ci man mii di wax ak yéen, murit laa, mais daf ma metti, amul lu ma méttewul. Mais nag Sénégal dañoo jàngal ni mag dañ ko jox cër, ci lañ ñu yar, ci lañ gimmi. Mais mag dafa am lu moom, am lu moomul. Su mbooloo mi toogee, waxal li nga xam ni mooy l'essentiel, ku nekk jug dem. Man moomu doomu dëkk bi, sama sëriñ bu jàkkaarloo ak man ni ma demal nga jàppale Macky Sall, barke alxuraanu kare, ma ne ko delloo ma sama njébbal ngir Yàlla yonent bi. Nañu génnee Sëriñ Touba ci politique, nañu génnee Sidi Hadji Malick ci politique, nañu génnee Baye Niass ci politique, nañu génnee Bou Kounta Ndiassane ci politique, Maam Limaamu Laay, suñu kilifa diine yi, nañ leen génne ci politique. Bu fekkoon ni ñun Sénégal politique bi ñuy def sax baax na, ñu mën leen cee boole, mais ñun politique bii ñuy def Sénégal nekkul politique bu Yàlla gërëm, nekkul politique bu yonent bi gërëm. Tey kilifa yi ma fi yem lim yépp, bu ñu ñëwaatoon ci àdduna xam fa nu bàyyi woon réew mi ak fii réew mi toll, dinañ xam ne politiciens yàq nañ dëkk bi. Su ma naree dem jàppale Macky Sall, Yàlla naa nekk mattu safara. Loolu du sëriñ, du nit mënu ko. Tey ki naa la dama nga jàppale Macky Sall, 1 milliard la joxe, 1 milliard la joxe addiya. Moom am na lu mu jëndee ceeb, moo tax bëgguñu jàppale Macky Sall. Am na lu mu jëndee diwliñ, moo tax bëgguñu jàppale Macky Sall. Ndax gàcce gën naa rëy fu sëriñ bi ñëw, sëñ Bass Abdou Khadre mi ngi fa, ñuy yuuxoo Macky Sall ci biir jumaa ji, wuu di ko yuuxu ci biir jumaa ji. Xoolal boobu gàcce ci biir jumaa Sëriñ Touba. Man nit mënul ñemewul jàkkaarloo man ni ma dem nga jàppale Macky Sall, nit amul fit boobu. Barki Seexu naa Seexul Xadim, te kenn gënumaa nekk murit. Sëriñ bi toppe wuñ ko politique. Am na keneen ku toog wal fajar yi nii, sëñ Mbay Sy Mansour, dañ koo manipuler. Seet leen te Yàlla tax, yow dëkk bi su tàkkee, yéen mënu leen koo fay. Événement mars yi passé, bu nekkoon Sëriñ Mountakha, heure bi leneen la ñuy wax. Nañ leen génnee ci politique, ndax ñun politique bi ñuy def baaxul. Mais toog di tudd Serigne Touba, man li ma jaaxal mooy xalifa général nekk Sénégal yépp signé nañ pour Macky Sall criminaliser góor jigéen Sénégal. Ndax ba tey def nañ ko. Après nga toog yow, ñëpp toog, nga ni sëriñ bi bu ne ñu jàppale diw, dañ koy jàppale. Te sëriñ bi bëgg kooku ñuy jàppale, sëriñ bi bëgg mu criminaliser góor jigéen ba daf koo signé. Il faut ñu bàyyi Sénégalais ñuy dox seen maayen yi. Il faut ngeen xam ni dafa am ay murit yu bokk ci yéen, gëm Sëriñ Touba lool te gëmuñu Macky Sall, bëgguñu Macky Sall. Il faut ngeen xam ni dafa am ay tijaan yu nekk ci yéen, ci seen mbooloo, bëgguñu Macky Sall, gëmuñu Macky Sall, gëmuñu politique Macky Sall. Il faut ngeen xam ni dafa am ay laayeen, dafa am ay ñaseen, dafa am ay nit ñoo xam ni dañoo bokk ci seen mbooloo te gëmuñu Macky Sall. Donc bu ngeen di defati genre discours yu mel nii, il faut ngeen leen di bàyyi xel. Maa ngi jégaluwaat ñëpp, jaa jëf.